Sama boy laay topp.
Modou ngi noonu di wax ak moom.
Sama boy laay topp, fu mu tàllal caméra ma tàllal ko.
Modou Dia mi ngi wax ak moom, Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff mu ngi koy déglu.
100% Yoff la.
100% Yoff.
Dara ko yëngal.
Ndeysaan.
Xaritam la, doomu ndeyam la.
Te Modou Dia muy war a bëree ak kan?
Mi ngi war a bëre Double Moteur.
La ilaha illallah, Thiatou Yoff, Thiatou Yoff. Tey sama boy, sama boy daa. Le grand photographe. Le grand, loo wax ci Thiatou Yoff tey?
Thiatou Yoff ñàkk jariñu.
Waaw.
Combat choc. Entre deux jeunes pétris de talent. Qui est voué à la cause et rompu à la tasse.
Dëgg la.
Thiatou Yoff réputé comme étant un garçon très fort côté bagarre. Mais il est très fort en lutte pure. Pareil pour ñàkk jariñu. Ñàkk jariñu. Bala muy daanu, dafa def 6 combats, 6 victoires. Soog a am défaite. Thiatou Yoff def 8 combats, 8 victoires. Soog a am défaite.
Dëgg la.
Gars yi nag, avantage du xeex bi Thiatou Yoff lañ ko jox. Mais ñàkk jariñ ba muy soog a commencé, da daan bëre di jàpp di duma di daan.
Dëgg la.
Dafa dem ba ci biir. Wàññi xeex bi. Thiatou Yoff ba mu ñëwee xeex la daan wane. Léegi gars yu bëri xeex bi la ñuy gis. Mais ba muy commencé da daan bëre di daan.
Dëgg la.
Lamb ji tey Thiatou Yoff mooy favori. Waaye lamb waxul dëgg.
Lamb waxul dëgg.
Ñàkk jariñu mën na créer surprise. Ñàkk jariñu nee nañu dof la. Te dof gàllaaj du ko jàpp.
Dëgg la.
Attention à ñàkk jariñu.
Dëgg la.
Bëre ak xeex la. Danañ bëre, danañ xeex. Thiatou Yoff favori à 55%. Ñàkk jariñu 45%. Yàggatul léegi ak Lac Rose, Fils de Balla.
Lac Rose, Fils de Balla.
Lac Rose, Fils de Balla. Iba Kane.
Waaw, waxal. Seydina.
Ma waxati. Lac Rose, dernière victoire Lac Rose. Ci arène bi. Fekk na Fils de Balla bëreegul premier combat am ci arène bi.
C'était en 2013.
Fils de Balla 2013 la bëre premier combat am arène.
La ilaha illallah.
Lac Rose, dernière victoire am dans l'arène, c'était le 2 février 2012. Digganteem ak Modou Anta.
Modou Anta.
Dernière victoire Lac Rose fekk na Fils de Balla dugagul ci arène bi. Gars yi nag nee nañu lamb du am maas dabante la.
Dëgg la.
Lac Rose mi def 11 ans, presque 12 ans sans victoire. Lancé bi mu nekkoon, dañ ne woon day téye lamb ji, day nekk roi des arènes. Moom ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Am retard ci lamb. Fils de Balla dugg xàll jóge ci suuf daal di jëm ca kaw.
Dëgg la.
Jamonoy tey jii may wax ak yow. Fils de Balla moo ëpp doole. Moo gën a féetee xale. Mais Lac Rose moo ëpp expérience. Et Lac Rose mën na daan ku ne.
Mën na daan ku ne.
Mais l'expérience, la jeunesse de Fils de Balla moom laa jox favori.
Dëgg la.
Face à l'expérience de Lac Rose. Fils de Balla favori à 60%. Lac Rose 40% laa koy jox.
Dëgg la.
Mais nag lamb waxul dëgg.
Lamb waxul dëgg.
Lamb day wor.
Day wor.
Gis nañ fi combat boo xam ne ki ñu waxoon moom mooy largement favori. Moo dem ñàkk. Keroog rek combat des espoirs, Boy Jaxaaw ak Youssou Ndour. Boy Jaxaaw était largement favori. Da daan jàpp gars yi door ñuy daanu. Youssou Ndour da kaa door mu daanu.
Dëgg la.
Kon lamb waxul dëgg.
Waxul dëgg.
Bakkan bu ma wax loo waay.
Mais sa dama gis fii sànq benn mbër bu ma jaaxal, Sa Thiès numéro 2.
Sa Thiès bu Gàngune.
10 combats, oh, 10 combats, 10 victoires.
Kan, Sa Thiès bu Gàngune?
Waaw.
Non, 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 am na défaite.
Am na défaite.
Am na défaite.
Gars yi may signal 10 combats.
Non. Non, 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 gars yi nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi yooyu.
Waxal.
Iba.
Waaw.
Bàyyi leen di laaj mbër. Ñaata victoire nga am.
Dëgg la.
Dañuy gonfler seen i victoire.
Di gonfler palmarès.
Wàññi défaite yi.
Dëgg la.
Mbër bu am 5 défaites. Danaan 2 défaites la am. Mbër bu am 2 défaites.
Mu ne Mënuma mosuma daanu.
ne la mosuma daanu. Sa Thiès mii daanu na. Su ma juumul am na 2 défaites.
Am na deux défaites.
Sa Thiès bu Gàngule. Ñoom ñëpp samay boy lañu.
Dëgg la ah.
Boy Malika mii. Daanu na daanuwaat. Am na benn saison boo xam ne deux défaites la am. Mais da cee jóge entraîné. Ñëwaat imposé wu wanewaat boppam.
Dëgg la.
Sa Thiès mii am na deux défaites, Sa Thiès bu Gàngule.
Am na deux.
Mais ça fait un bon bout de temps. Les meilleurs ci génération am ñoom la freiné. Moom moo ko may tey aura bi mu am.
Dëgg la.
Te Sa Thiès nañ ko ci boole, buñ ko ci boolee da cee bokk, buñ ko ci boolewul da cee bokk.
Dëgg la.
Nañ ko ci boole, xamal tax. Ngaaka Blindé la. Dafa paas ñëw. Àll ba la jóge. Te dafa xam li ko yëkkati. Sa Thiès à part dem liggéey, dem entraîné ji. Saa yoo ñëwee néegam ko koy fekk, man xam naa ko, ñoom ñëpp xam naa leen.
Xam nga leen.
Léegi nag.
Yaa xam xale yi.
Waaw, dañoo xamante bu baax.
Yaa xam xale yi.
Freiné na Boy Malika. Bête de scène la freiné. Avant Boy Malika fii la étalé woon Fils de Sadio. Fils de.
Sadio.
Men.
Dama la ne ay ndaanaan la daan. Nañ ko ci boole.
Nañ ko ci boole.
Buñ ko ci boolee da cee bokk. Buñ ko ci boolewul da cee bokk.
Mais Seydina.
Waaw.
Xam nga ne nag lay woo matinal des sports.
Waaw, mais yow sama grand nga.
Waaw.
Xam nga yow man dama la fan.
Dëgg la.
Iba Kane, yow dama la fan. Non, man dama la fan.
Man maa la fan.
Ma xamal la benn affaire.
Waaw.
Gis nga li ñor tàbbi.
Dëgg la.
Bokkul ak li gëzëm bi indaale. Am na ñoo xam ne dañ leen a gëzëm. Ñu wadd. Mais am na ñoo xam dañoo ñor tàbbi.
Dëgg la.
Yow Iba Kane.
Waaw.
Abdoulaye Dembélé. Abou Ndour. Dama leen di suivre depuis plus de 10 ans.
Dëgg la.
Man journal sunu lamb li ma ci jënd.
Waaw.
Su ma toogoon tegale ko moo may sut.
Dëgg la.
Dama yàgg di lire seen i article, ngeen def boulot bu colossal.
Ndeysaan.
Boulot bu respectable.
Merci.
Tey nag mën naa ne presse paper bi dafa nekk di dee.
Dëgg la.
Iba Kane, dama am lu ma métti.
Waaw.
Chaque jour, chaque jour, madame bu demee marché day damay jëndal journal stade, jëndal ma journal sunu lamb.
Waaw.
Ça fait presque quelques jours.
Waaw.
Journal sunu lamb génn.
Génnatul.
Dañ koo boole ak stade.
Waaw.
Ma am déception.
Déception.
Parce que sunu lamb warul dee.
Warul dee.
Liggéey bi journaliste yi di def bokkul ak la ca des. Iba Kane, journal sunu lamb.
Waaw.
Ñi fi animé télé, rajo, ñu ci bari ci journal sunu lamb la ñuy inspiré.
Dëgg la.
Pour def seen émission. Léegi nag buñ ne journal boobu dee na.
Waaw.
Lamb dana ñàkk lu rëy. Man dama la fan.
Merci.
Yow foo ma woo ma wuyu.
Dinaa la woo matinal des sports.
Mais dama lay xamal benn affaire.
Waaw.
Foo battre ma coupe.
Ma ne la bés boobu.
Soo ma wooyee ci lamb. Ma wuyu la.
Foo football.
Soo ma wooyee ci football.
Ma wuyu la.
Ma wuyu la.
Basket.
Soo ma wooyee ci basket. Ma wuyu la.
Athlétisme.
Soo ma wooyee ci athlétisme. Ma wuyu la. Soo ma wooyee ci cinéma.
Ma wuyu la.
Ma wuyu la.
Jeu de dame.
Woo ma ma ñëw.
Karaté.
Dama la ne. Culture générale.
Waaw.
Ñu dem ci.
Gars yi, waa Sénégal, pare leen sama rendez-vous maag Seydina mi.
Yàlla jàmm yàgg.
Matinal des sports.
Yàlla jàmm yàgg.
Semaine bii laa ko bëgg a kale.
Jàmm si yow, mon frère.
Dinaa jël numéro am.
Waaw.
Joxante rendez-vous.
Incha Allah.
Ñu daje fële.
Day rafet.
TV.
Day rafet.
Incha Allah.
Day rafet.
Jërëjëf.
Jàmm ci yow, grand bi.
Merci.
Rafet na. Respect.